Jël ñu président bi.
Waaw.
Président président
Yow Ousmane noo def?
Waaw, mais borom glace gi.
Waaw, borom classe bi.
moom la ñuy fal pour mu yoral ñu glace gi Sénégal.
Non, pas classe gi daa
Ah de glace.
non, léegi xalal, léegi ñaara ma naam. Léegi sama xarit jox nañ ko pour 2024, 2029 nañ jox doomu daara mu yor réew.
Ah,
Ay Ousmane dama ko subaa nga ñibbi si nag.
2027 ñu jox la réew.
Mais doomu daara.
Ah, léegi man ban poste la ñu may
Non, yaay affaire yaa
Non, non, non.
ah lan déedéet.
affaire transfert. Waaw, non, yaa ko dàq ki ko yor nii moom.
Ah,
Waaye na nga def?
Mais ci loo ne?
doole.
Waaw, maa ngi fi.
Mais ñu lay jaar bu baax, dalal ak jàmm.
Oumar, ça va, na nga def?
Ñu lay jaar bu baax, dalal ak jàmm.
Mais naka fii? Ah, alhamdulilah.
Nitu jàmm nga quoi, yow moom maa ngi koy wax démb rek, ma ne ko yow moom macha Allah quoi.
Waaw. Ah, jërëjëf waay. Ah, mais yow.
Parfois nga sànni ñu ay xeer rek, mais ku la déglu di nga xam nitu jàmm nga quoi.
Mais yan xeer laa teg papa?
Yow ay kama nga gis.
Non,
Maa ngi génn ba Cheikh.
xam nga man ci laa bokk.
Waaw.
Xam nga procès bi tax ma dugg kaso yow.
Non, dëgg loolu am na, loolu am na ci njëlbeen, waaw.
Xam nga ne waaw.
Maa ngi dem ba Cheikh bi génn parce que man xam nga man xam nga boo bokkee ci cadre parti bi.
Cadre parti ba bokk moo bokkati yow.
Parce que
Man je suis conseiller sa waa ji Moussa Fall au ministère de l'urbanisme.
Waaw, mais man bi ñuy xeex Ousmane Sonko en 2019, ñu di ma dugal kaso 2022.
ndeysaan.
Boobu fan ngeen nekkoon yéen?
Ñu ngi man maa ngi sam bu ma fekk Japon. Ñu ngi rey suñu bopp ci mbedd bi.
Mais man mais bu muy tëj kaso fa ngeen nekk?
Di jël suñu alal aussi di dugal. Ñëpp fi ñëpp a ngi doon liggéey.
Ah, moom de tëj nañ ko kaso moom.
Man tëj na ma kaso sa procès bi.
Waaw, xam naa loolu, mais dañ ne je suis d'accord.
Xam nga benn secret boobu moom maa koy wax tey.
Waaw.
Man maa ko woowal sama bopp, jot ko téléphone. Boobu mi ngi bitim réew, Istanbul.
Istanbul.
Ah, ma ne ko Cheikh Abdou, foo nekk? Dëkk baa ngi yëngu. Ñu ngi nii jàpp Ousmane, yii yëpp a ngi xew, yow kenn déggu la. Mu ne ma Ousmane maa ngi ci avion di ñëw. Mu ne dama bëggul prononcé gum dara ba wàcc. Lii de man moom seede
Non dëgg.
Ma wàcc avion bi, xëy dem Ousmane Sonko, génn def déclaration, porte combat bi.
na, seede na.
Bi ma porte combat bi lan, bi ma porte combat bi, Macky Sall yónni Ablaye Mbaye Péex, mu fekk ma si kër góor gi.
Léegi lu tax continué woon nag porté combat bi? Da ngaa teel a bàyyi. Waaw,
Mu ne ko neel Cheikh Abdou Bara Dolly bu mu nekk nagu saraxu Ousmane Sonko. Xam ngeen lan mooy nagu sarax?
Na ko sara mooy lan?
Mooy bañ a ñoo jot si diw, sacrifice diw ba pare.
Macky Sall.
Macky Sall moo wax loolu.
Man ma nga ne yàgg ma Macky Sall rek nga yàq kaa bi yàq.
Bu mu nekk nagu saraxu Ousmane Sonko.
Mais Macky Sall la saraxe yow.
Macky Sall amul crédibilité de.
De maam, xam nga nit ki bu la bëggee jàpp dafa am lu mu lay proposé.
Dëgg la.
Mooy maanaam na bàyyi Ousmane Sonko.
Bu la bëggee moom réew
Bu la mais Macky Sall moo ma jàpp wala jàpp mu?
moo la jàpp,
Voilà,
Mooy jàpp.
mais gis nga génn na.
kon kay moom réew. Waaw.
Donc Yàlla moo man.
Voilà, léegi nag loolu bu mu ko waxee, ma ne ko nee ko bu ma dee bu dee Yàlla na taw ay xel. Ma ne ko Ousmane Sonko sus ko bu ba kere may dee.
Voilà. Mais léegi lu tax boobu nga bàyyi ko?
Bàyyiwuma buubi. Xam nga lan moo am?
Hein?
Mais da ngay xool ci ay Mafal ñu mel ni Mafal da ngay xool ci ñoom.
Mooy Amadou Ba. Amadou Ba, yow xam nga, man xam naa.
Ah,
Amadou Ba dafa maa ñëw nax ma ci bëgg gu mu bëgg Ousmane Sonko, mu ne bu ma gañee réew mi dinaa génn Ousmane Sonko, dinaa defar Touba. Ma toog maanaam juróomi fan gisuma kenn, juróomi fan des ci campagne ma ànd ak moom ngir bëgg mu génn Ousmane Sonko ak bëgg mu defar Touba. Bi mu jeexee jeex na, maa ngi Ousmane Sonko.
waa léegi
Léegi Pastef nga léegi.
Léegi nag bi léegi non
foo léegi fi mu toll nii foo bokk léegi nii léegi nii tey?
man damaa yor sama parti bopp nekkal fi askan wi.
Ah.
Waaye juróomi at yii Ousmane Sonko laay jàppale ci réew mi.
Waaw. Ah, jeex kon, jeex na, loolu rek la ñu bëgg.
Mais jàpp ñu
Jeex na tax, jeex na
Gars yi ñoo ko dégg
loolu rek ñun
tax fi mu toll nii ñu ngi koy jàppale.
Ndax léegi ñaar maanaam xam nga déedéet, xam nga ñaar maanaam
Waaw
président.
mooy nit ñi dañoo bëgg mu leer ñëpp, fii la lépp fi lay leere.
waaw.
Élection législative yi passé, damaa déposé sama segu 15 millions ora banque, war a demal sama bopp élection. Bu ma demoon dinaa nekk député. Amadou Ba ñëw sama kër, mu ne ma retirer sa caution bi.
Amadou Ba naxaat na la, naxaat na la,
Retiré, damaa wor, damaa wor, du gisoon ndax damaa wor. Daa ñëw ne ma retirer sa caution.
nax na la ca présidentielle, mu naxaat la bi yoon.
Waaw, xoolal xoolal, dani ma retirer sa caution 15 millions bii, nga ñëw ma def la troisième position, nga nekk député.
Ah, waaw
Ma retiré sama caution 15 millions, yëkkati 5 millions jox ko, jël 3 millions jox waa Touba, mu yóbbu ma neuvième position.
waaw.
Kon man wàccu naa ak moom, moo woccut ak man.
Mais yow noo xam kon yow bi mu la yóbbu na ba yëg nga ko?
Léegi nag la kaa yëguma ko, damaa war man 3 la ma waxoon.
dëgg la.
Ah, yow bi mbir yi génnee nga soog a xam ne doo droit.
Barki alxuraanu karim, bu mbir mi génn laa di waxoon ma 3 te Ousmane Sonko nee na Amadou day war. Wax naa waxuma ma dara, mais Yàlla dogal na la.
Waaw, mais Cheikh, léegi jëlaatal laay bi, jël nga jàpp ci projet parce que yow da nga fekk début.
Waaw. Non, man ci laa bokk, procès bi laa bokk.
Waaw, da nga cee bokk.
Bàyyi leen jàpp si procès bi.
Waaw, jàppale premier ministre Ousmane Sonko ak suñu
Yéen bu ma jàppoo si gisuma leen. Ousmane Sonko laay jàpp, sama xarit la.
Waaw.
Waaw, sama xarit la.
président Bassirou Diomaye.
Waa
Ah, man
Mais man ak
dalal ak jàmm.
ak Ousmane kan moo njëkk
yow ñoo ànd. Eh
Mafal mi nga wax ak moom aussi
nekk sa xarit?
man
Non, man ak Ousmane Sonko ku ngeen a njëkk nekk sa
mu gën a dëgëral dëgg.
Non, ma kay dëgg
xarit?
Mais yow, parce que
na la def kay.
Ah waaw, kon jeex na.
ah
Dafa day baax nga sànni ci xeer yi rek.
Kontaan nañu, kontaan nañu.
xoolal kii, man ak moom mii
Maa njëkk nekk xaritam, man ak Ousmane Sonko.
Waaw.
bi ñu déposé plainte contre Aliou Sall, boobu mi ngi taw de, ak Yacine Fall mi tey.
Waaw, yàgg na. Waaw Ñoo àndoon de.
Ñoo àndoon de.
Ah, kon Yacine Fall war naa dawal kóllëre rek.
Mais Yacine Fall, Yacine Fall.
Waaw.
Non, kii ñëpp war a am.
Ousmane mii, Ousmane mii, Ousmane li mu nekk ci xeex bi.
Waaw.
Kii ñëpp war a am.
Ousmane li mu nekk ci xeex bi.
Non, xam naa, xam naa.
Non.
Donc Yàlla yàlla defal jàmm.
Ousmane, gars yi mën ñu ko fay.
Yàlla defal jàmm.
Yàlla fay, yàlla fay.
Nee naa diaspora bi.
Waaw, yàlla.
Ousmane Sonko lépp lu man pour diaspora bi war na ko def.
Waaw, incha Allah.
Benn bu njëkk bi, seen problème passeport war nañ ko régler.
Dëgg la.
Ñaareel bi, oto yi nga xamante ni dañoo limité as wala yokk as bi ni ñu yóbbu oto yi.
Macha Allah.
Ñetteel, mu fexe am banque de diaspora.
Dëgg la.
Ñeenteel, mu jàppale association yi pour dimbale leen ngir ñu dimbale Sénégal.
Mais yow sa projet bi ngay réglé, Cheikh bi, bàyyi li ngay def. Ñun on a tout ça.